Tax nga ñeme, lu tax nga ñeme kiiwu Baye Niass bi, sëtu Baye Niass bi, ba pare nga ragal Rox? Gis naa la nga nekk ci TikTok di wax ci sëtu Baye Niass bi, ba pare nga ragal Rox.
Non, kooku du sëtu Baye
Ahmed Niass la xaw ma, Ahmed Niass.
Kooku du sëtu Baye Niass. Ahmed Khalifa Niass la. Papaam ak Baye ñoo bokk baay.
Papaam ak Baye ñoo bokk baay.
Waaw.
Kon moom nekkul xalifa.
Papaam moo doon xalifa. Mu jël turu xalifa bi boole ko Waaye ah.
Mais musul toog ci xilaafa gi. Moom musul toog ci xilaafa gi.
Non, fu muy ban xilaafa lay toog? Toogut de. Kooku ban xilaafa? Xanaa xilaafa caga yi.
Man loolu moom ma jaaxal. Dégg naa nga ne day katta ci caga ji, day naan sàngara. Yaa ko wax de.
Maa ko wax démb, maa ko wax tey.
Foo teg day katta ci caga ku toll ni sëriñ bi mel noonu nga day katta ci caga ji?
Xam nga buñ ma fekkee buñ ma fekkee man ma toog di wax ci Ahmed Khalifa Niass, kenn du ma yedd, dineen ne jaadu na, parce que dafa juddu ci këri sëriñ, ma juddu ci këru sëriñ, mu jàng alquran, ma jàng alquran, mu xam diine, ma xam diine, mu yor kër, ma yor kër, muy góor, may góor. Kooku wax ak moom jokkoor ma la jokkoor ma jo day jaadu, te daf ma tooñ, dinaa ci tontu. Mais am na yenn combat yi, boroom xam-xam bi mu ne boo romboon mbaam xuux mu tooñ la, nga dugg ci biir gota bi fi mbaam xuux yi nekk di xeex ak moom, même boo ndoqee mbaam xuux bi di nga takk, di nga tilim, te ku la romb mën na laa jaawaleeg mbaam xuux. Kon dafay jaadu booy xeex nga tànn koy xeexal, te ñaari mbër buñ doon bëree, boo ko daanee it, yow it yaa ngi ci suuf, kenn ki dafa féete kaw rek, waaye yéen ñaar ñëpp a ngi ci suuf. Moo tax tànn kan nga war a xeexal ak nooy xeexee ak moom, c'est bien beau. Mais Ahmedou moom, boo ma ci laajee, dinaa ci sawar a wax te dinaa ci wax.
Waaw, wax ñu histoire Amadou, moom mooy kan? Amadou Cissé, Amadou, comme que da ngaa ragal Rox su ñeme ko, ma wax ma moom mooy kan si la mooy, parce que man damay gis ñu naan sëriñ la, sëriñ la, moom mooy kan?
Kaay ma wax la dara. Su ma leeree ne yow ñemewuloo jàkkaarloog man wax muy benn, su ma waxee ak yow am ñu ma xeeb, man mën naa laa noq te duma la laal. Mooy psychologiquement ak mentalement, liy dagg sa xol bi dina xëy di ko def, nga di ko gis, di xam li may joué, mu di la métti te doo ci mën dara. Te bis bu ma dalee sa kaw, bis bu ma dalee sa kaw, di nga xam ne am na ko dal sa kaw. Mais Ahmedou, Cheikh Mbacke Sakho moo ma jox numéro, ma jokk ko, mu amoon problème mu jot Macky Sall. Ci guddi googu la wax ak Macky Sall à cause de man. Kon su Ahmedou di jaay relation internationale, man Cheikh Ahmed Cissé maa ko dimbale ci suma relation, mais moom dimbalewut ma. Te lii may wax mu ngi koy dégg. Guddi gam ma ko waxee
Yow da nga wax yow yaa ko branché ak Macky Sall.
Mu ngi may dégg, na ko weddi. Ci même guddi. Laajul bër set.
Mu nekk ci réew mi naan gëmmu dóor, gëmmu dóor yëpp, yow yaa ko branché.
Laaj ko ko. Man xoolal li may wax nii, internet la, mu may dégg, mu may seetaan, ndax du jàng alxuraan, du wirde, internet bi lay topp rek, TikTok bi. Même guddi la, amul rendez-vous, amul semaine prochaine, amul nii, amul naa, ci même guddi gi. Mu ne ma dama am message pour moom, ma ne ko doo tëdd ci lal te waxoo ak moom. Man sëriñu nante bi maa ko rebranché.
Amoon nga relation boobu Sénégal.
Man maay sëriñu nandite yi, foofu rek laa yem.
Léegi yow ba nga booleeg Ahmed Niass Macky Sall, lu mu la wax moom?
Non, daf na ma wax ne, ma ne ko c'est bon.
Awma ci problème, bëgguma xam sax lu ñu wax, mais dama la bëgg a woon rek ne même guddi gi ma jotee man mu soxla Macky ci la ko jot, te moom moo daxa wax gën a mën a weddi, du ko weddi. Su loolu paasee ñu waxtaan, ma war koo invité Mamadou Moustapha Ba, ancien ministre des finances bu Sénégal, gaañu Paris, ñu war koo indi su si suul bi. Mu ne neen bàyyi ba dëj bi jàll, su dëj bi jàllee moom dina ñëw def live, moo koy taxawee, kooku taalibeem la, nangam nangam, wax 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 ba ne ah, ma ne ko baax na.
Grace Fall, Grace Fall de moo fi envoyé 20 000.
Mais kon tey mën nga live.
20 000 de la ma envoyé Grace Fall depuis lan France, numéro France, waaw.
Léegi dëj bi paase, ñu génn étape boobu, ma jokkuwaat ko. Bi ma ko jokkuwaatee, mu am lu ko naxari ci Cheikh Mbacke Sakho. Man nag suma plateforme ñépp mën neen ma koo seedeel, duma fa indi nit toroxal la, te ku ma fa indi dama lay faral, même booy wax loo xam ne sax suma xel nanguwul ko, duma weeranteeg yow, parce que boo xasee ba invité nit mu ñëw sa plateforme, danga koy yëkkati, danga koy jox ci.
Même bu nekkee du lay manqué respecté, yaa ko jëndal xaru tabaski.
Donc ñi may invité suma plateforme, cër boobu laay am ak ñoom. Mu yëkkati kàddu yu ñagas teg ko ci Mbacke Sakho, ma ne ko d'accorduma. Léegi ci la yónnee ay audio, audio yooyu mujjul dem. Ma ne ko nañu def programme boo xam ne dama lay woo, laaj la nga tontu, ma laaj la nga tontu. Mu nangu loolu. Mais ci diggante bi nag daf doon wax ba wax kàddu yu ñagas ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi ak yooni murit.
Lan la wax?
Non, li ma ci mën a nettali mooy li génn, mooy ne mu ne yooni murit Serigne Touba sosut ko, mu nga jóge ko Espagne, Almeria. Murit googu moo mag murit
Ku wax loolu? Ahmed Khalifa Niass.
Moo ko wax, àdduna yëpp dégg neen loolu. Loolu sosuma ko.
Ahmed Khalifa Niass moo ni yoonu murit Cheikh Amadou Bamba sosu ko, Almeria la jóge ci Espagne.
Moo ko wax, waaw.
Ba mu waxee loolu, dëkk ba lan la ñu réagir?
Lu maanaam lu bari ci wax ji sax génnut, lii rek moo génn, lii rek moo génn. Léegi nag réaction commencé am. Man ma teg programme bi ma sekk ak moom, teguma li mu wax Serigne Touba, ma génnee loolu ci wax ji parce que rafetul mu génn ci gémmiñam, rafetul mu wax ko Serigne Touba. Léegi nag bi programme bi génnee, murit jot a dégg lale, réaction yi commencé di am, réaction yi commencé di am. Mu bëgg wax jooju fay, bëgg nit ñi fàtte loolu, mu ñëw xas ma man, saaga ma man, xas Cheikh Mbacke Sakho, saaga Cheikh Mbacke Sakho.
Pour mu waxam ju rëy ji.
Pour waxam ju rëy ji suulu. Mais dama bëgg nit ñi dellu seen xel ne diggante fi ma ko invité, ma wooyee ko ci papa, wooyee ko ci sëriñ, wooyee ko ci mboolem tur bu rafet.
Rox noppil, maa ngi lay gis ci commentaire gi. Seen waa kër Ahmed Cissé moo leen sarax xar boo leen tabaskee. Noppil, Ahmed Cissé mii wax ak man. Yow Rox, Ahmed Cissé moo leen sarax sax laa mayu la, parce que dafa jëndoon 20 xar di leen saraxe. Yow nga woo ko ni ko suñu waa kër amuñu tabaski, mu jël bu gën a nganda jox la ko. Yéen Rox moom ngeen tabaskee. Donc noppi, jéggalu sëñ bi, jéggalu.
Waaw, continue.
Donc moom mu bëgg wax ji fay. Ok, mu bëgg wax ji fay. Moom ci la yëkkati di ma saaga man, di ma xas, di ma tëkku, te man def ma ko dara.
Comme ni Rox su def rek, di la saaga di rek, te yow yaa ko jox, yow yaa jox seen waa kër xaru tabaski. Yow seen naa yow cheikh bi, képp ku la def da lay taqal, di la duulal ak a saaga pour ñu bañ a wax, comme ni la Rox su def rek. Au lieu que mu ne yow li nga defal Rox rek, seen waa kër bu ñu tabaskee yow la yaa leen sarax kii bu xëy di la saaga. Continuer.
Léegi nga gis ne moom Ahmedou, fi ma ko invité, fi ma waxtaaneek moom ci diggante bi, lan moo tax, ana lan moo tax mu war a génn di ma saaga, di ma xas?
Loolu moo ma jaaxal.
Nit ku la invité plateforme tey, ngeen waxtaan tey, suba nga génn def sa audio, tasaare ko site internet yëpp pour ñu saaga ma. Léegi loolu lu dox ci diggante bi?
Yaa fi dafa ne def la jigéen yi. Man seet naa yow koo defal teraanga rek, après da lay wili pande. Dafa mel ni non si wër na Yàlla, yow koo defal teraanga rek da lay wili pande pour nëbb teraanga bi nga ko defal. Loolu la muy niru, comme ni nga def Rox rek, yaa leen jox tabaski, xaru tabaski, yaa leen ko sarax.
Donc moom lii la Ahmedou def, nii la ko defee. Bi mu ko defee nag, man ma toog ma ne waaw, kilifa bu mel ni Ahmed Khalifa.
Ana fleur yi? Gisuma cadeau yi de sànq, aw ma dara ci cadeau. Cheikh bi, continuer.
Kilifa bu mel ni Ahmed Khalifa, ñu xamante ci jàmm, ma dalal ko suma plateforme, wax ak moom. Xanaa moom su bëggoon a fay coow, mun na ma woo, man doomam la. Mu ne ma dinaa wax lii.
Si cadeau yi.
Man nangu naa mu def ma nagu sarax, awma problème boobu. Gis nga Sénégal dama ko maîtriser.
Mu def la nagu sarax, amul problème boobu, mais mu waxtaan ak yow quoi.
Man na waxtaan ak man, awma problème boobu. Gis nga, am na site yu bari, seen titre bi ñuy titre ci man, wallahi talaay maa koy bind.
Te si yow la ñuy wax.
Yooyu du sama problème. Maanaam yenn wax yu ñaaw yu bari ña nga gis ñu di ko wax, am na fu ma jaar ak ñoom foo xam ne ñiy tàllal micro, man su ma bëggutoon wax ji génn, loolu du génn.
Mais cheikh bi, la moo tax yow ko foo jaare nit lu baax bu xëy di yàq sa der, lu tax ngay noppi? Tapet la wala bañ ñu wili pande la, wala lu tax yow bu ñu lay waxal nga noppi, alors que yow li nga def li mënoon nga ko wax au moins? Lan la ma wax? Da nga ragal wala tapet nga wala lan nga?
Non, du loolu. Dama la bëgg a xamal ñaar. Man ku ma musa yab faj naa ko. Nit dina wax ak yow te du wax, fekk mi ngi wax ak yow, yow mi muy waxal yaa ngi koy dégg, mais génnul ci gémmiñam. Man ku ma musa merloo, merloo naa la. Ku ma tooñ ma baal la, ku ma yab ma faj ko, ak koo mën a doon. Mais sooy xeex, yow da ngay xeex, da ngay seet yoon bi la arrangé nga jaar fa. Yenn xeex yi dafa laaj confrontation, yenn yi dafa laaj noppi, yenn yi dafa laaj leneen ak leneen ak leneen. Yow mii xeex yaay xool ban yoon moo gën ci sa ndam, nga jaar yoon boobu te ne pat. Bu laajee wax, waxal ba xotteeku. Bu laajee noppi, noppil. Bu lu mu laaj rek def ko.
Mais comment ça bu laajee noppi? Ban laaj noppi sax am na yoo xam ne laajul noppi, boo ko waxul duñ ko xam.
Ok, yow di ngay def vidéo, mais du ci ñëpp ngay def vidéo.
Ah non, du si ñëpp nag.
Ok, ñi nga defut vidéo nag, ñàkk a def vidéo ci ñoom mooy fay leen seen bor. Am na koo xam ne tey yow, waaw, am na koo xam ne tey yow boo ko tafoon, moom mooy gagnant bi.
Dëgg la, dëgg la, maa koy siiwal.
Le fait que star bi taf ko rek, moom gagné na.
Looloo waral kon yow nga jël xar sarax ko kër ñoom waa Rox ba pare noppi. Loo jublu ci noppi? Lu tax bëgg a wax ni maa leen sarax xar si sama 20 xar ya si ngeen tabaski? Lu tax bëgg a wax loolu Rox? Nit ñi xam ni seen waa kër ay walaakaana lañu, yaa leen jox xar tabaski.
Ci côté boobu je préfère noppi.
Waaye doo ma weddi, doo ni ma damay fen.
Su ma la weddee wax na, su ma waxee waaw wax na, et je préfère noppi.
Waa ji dañ ko ne boo noppee 10 minutes am 1 million. Mu toog ba 9 minutes, ñu ne ko Wave wala Orange Money, mu ne Wave, ñu ne ko wax nga ñàkk na 10 millions.
Mais attends, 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 yow sa nit kooku may nga ko boole mu may ko 1 million, kan la?
Je préfère noppi.
Mais loolu tam dëgg la, boole ko sa nit mu may ko 1 million.
Je préfère noppi.
Non, man nag sëñ, man nag en fait fi ma la tegoon ndakati du foofu. En fait yow ndaanaan dëgg nga ndakati, ndaanaan nga, qu'on se dise la vérité nag, ndaanaan nga. Si ndaanaan nga nag, ndaanaan nga, naa la waxal sa jikko nag, ndaanaan nga. Parce que nag yow rek laa gis dans l'histoire du Sénégal nit di nekk ci réseaux sociaux di la waxal lu bon, ànd ak caga ji, di la kokkali, di la jéem a minimiser, di la jéem a toroxal, nga di teg mel ni dara xewul. Te Yàlla xam na ni yow boole nga ko ko may 1 million. Non seulement lu ma gën a yéem ca wax ja nag, sa jigéen ba moo ko waxee, dafa ne ma lu ma gën a naqari ca wax ja mooy Rox day xëy naan dalaa may la ma waxati sax, dalaa may 10 mètres gazner 100 000 francs. Te yow demoo fenn ni 100 000 francs yooyu muy wax naan daf ma koo may, man maa ko booleeg nit mu ni daf ma koy neexale. C'est-à-dire que yow 100 000 francs yi moom moo xëy ne dala koy neexale. Ah, et puis waxu la sax xaalis, 10 mètres gazner la wax, dinaa la jox 10 mètres gazner muy nekk 100 000 francs. Yow nga xam duul yu métti yooyu nga ni tekk dellu si waat fekk ko muy def ay live bu caga yooyu, yow nga ñëw di fa zikkar, ñu may la 200 000, mu jël sa 200 000 wecc ko ay 20 mètres gazner, gisoo si dara. Mais lu ma gën a yéem mooy lu toll ni tabaski, tabaski jour bi nga xam ni mooy suñu fête ñun jullit yi, suñu fête internationale, képp koy jullit boobay sa fête. Yow Ahmed Cissé, yow yaa attan jël xaru sarax may leen ko pour ñoom ñu tabaski. Man loolu ma gën a yéem ci wax ji. Ay gasneer sax du dara, mais xaru tabaski naka nga yëkkatee xaru tabaski jox ko famille yu Rox ñu tabaski si ndax ñàkkum xar? Yow ma ba pare nga ñëw ni nopp ma, loolu ma gën a yéem. Loolu doo ci wax?
Non.
Ah, ndaanaan la, ndaanaan la, dinaa ko topp, dinaa ko topp. Peut-être moom bu réagir di nga wax. Waaye lu mu leen bëgg wax balaa may continuer, yéen sama gars yi laa bëgg waxal. Ahmed Cissé mii, sëñ nante waa kër Rox, moom dafa jëndoon 20 xar, 20, di ko saraxe Sénégal. Rox si boppam moo ko woo ni ko suñu kër amuñu xaritu tabaski. Moom ci boppam moo jël benn kuy bi ca gën a ngand yóbbul leen. Lekk nañ ko ba day nañ ko si, lekk nañ ko ba day nañ ko. Bu ñu tabaskee kii la, kii muy yeb nii la. Gis ngeen kii ngeen gis nii, amit xanaa di ma wee fa après. Gis ngeen Ahmed Cissé bi ngeen gis, moo boole Rox ak nit kooku may ko 1 million. Gis nga si 1 million yooyu moom la Ahmed si moom la Rox ni ko dinaa la si may 100 000 ci 1 million bi ko may de, te moom moo ko boole nit. Rox moom lay wax naan ko man maa la digoon 100 000, 100 000 yooyu digu kii xam nga lan la ca 1 million yi la tibb benn 100 000 ba pare neewu ko dama lay jox xaalis de, dama la koy defal mètre gazner, 10 mètres gazner laa la koy defal. Ahmed Cissé nit woo na ko fekk muy zikkar, mu ni ko may naa la 200 000, jox ko Rox. Rox ni ko sa 200 000 yi du ma la ko jox xaalis, mais dama la koy jëndal 20 mètres gazner. Ahmed Cissé noppi. Lii yëpp Ahmed Cissé defal na ko ko, sans compter nag 1500 euros yi mu sàcc ya. Te nag naa leen wax benn affaire, xam naa ci fay xaalis ba. King Salam moo ko fay. King Salam, xam ngeen King Salam? King Salam mooy xbet bi rek, joué katu xbet bi, kookoo ko fay. Ahmed Cissé ni du ma bàyyi ma fen, X Salam moo ko fay. X Salam moo fay xaalis ba, mooy ki ko yóbboon ci hôtel ba rek, ci hôtel ba dakati dafa fayeeku bajo la, fayeeku bajo la. Ki ko yóbboon ci hôtel ba moom moo fay xaalis bi. Du ma bàyyi ma fen, mu ngi nii, King Salam la, moo fay xaalis bi sàcc Rox su sàccoon. Waaw, mais Cheikh bi, man laaj la benn affaire: yow ak Ahmed Niass, c'est quoi votre problème? Dafa mel ni moom neexoo ko de, dafa mel ni dalaa bañ ah.
Non, moom laa la doon wax. Xam nga tey man nangu na nga bëgg a fay benn coow. Man.
Xam naa Sénégal, xam naa Sénégalais yi. Soo ma waxoon loolu, ma may la ko, mais mënuma comprendre wax ak nit ki ci jàmm tey, ngeen déggoo tey, suba mu génn di la xas, di la saaga, te mu am sa numéro, ngeen sekk ko, waxul la dara. Mënuma nangu loolu. Loolu yëfi dëmm la. Loolu moo tax xam nga ne démb, barki démb la woon anniversaire am, le 11.
Le 11.
Waaw, ci la am 79 ans.
Te muy takk ay jigéen yu am 16 ans.
Le 11 septembre la am 79 ans.
Paa bi am na 79 ans di takk ay mineur ci réew mi.
Le 11, 79 ans ak ñaari fan la am ci àddina.
Paa bi ma ngi kontaan ba léegi à 79 ans muy takk ay mineur.
Donc loolu laa munta nangu, loolu mooy li jaaduwul. Man defuma ko dara, waxuma ko dara dara.
Bañ na la.
Defuma ko dara.
Bëggu la de, bëggu la de.
That's 79 years, Alaska, that's 79. Su fekkoon ne
Mais.
Su fekkoon dañu jotee ça, di nga mën a comprendre, mais jotewuñu. Dama ko invité.
Moom dala bañ rek. Xaw ma lu tax mu bañ la.
Dama ko invité, jël ko, wax ak moom, pare ci. Man fàtte naa sax moom mbiram. Muriti dal ko, mu saraxe ma, man def ma nagu sarax.
Te moom moo ne Cheikh Amadou Bamba créé wul mouridisme.
Mu ngi wax, ma koy calmer, muy insister, mais man su ma waxoon na ma Cheikh Ahmed, coow jug na, suma doom nga, dinaa la saaga, dinaa la xas, wallahi tallaahi, man nangul ko ko. Man awma problème boobu. Xam nga, kaay ma wax la dara.
Mais est-ce que jiñu la ne yow yaa ko ko wax loo? Moom lan lay waxee waxam ba pare dina ci kii.
Kaay ma wax la dara. Kaay ma wax la dara. Man coow daf ma jikk. Soo ko seetloo, su ma toogee lu yàgg sa benn coow amul, dinaa yëkkati benn coow.
Ah non, mais na coow Rox moom jigu la, da nga ko ragal moom. Ah, Rox moom du ci wax.
Pour expliquer leen na, man coow bu may déclencher, natt naa ko ba xool ko, xool risque bi, xool conséquence bi, xool njëriñ bi. Man may déclencher coow.
Mais bu Rox bi moom di nga déclenché wala instant ah bu Rox bi moom lu tee nga déclenché ko?
Coow
Loolu mooy problème bi. La moo tax bu Rox bi déclenché ko?
Donc pour expliquer leen ne Ahmadou ci boppam, ba tey nit ñi dañuy waaru suñ gisee ñaari waxtaan yi, bii tey, bii suba, bii rafet, bii ñaaw, den naan lan la, bii day rafet, bii ñaaw. Man dama mënta comprendre yow ngay mag, sa doom mun ma jur, yow ngay kilifa, bokk ci famille bu baax, nga wax ak man wax yu rafet, ku nekk wax sa moroom wax lu rafet. No jeex na ko waa, amut leneen. Jotewuñu, sekkuñu sax, jotewuñ dara. Dama toog rek gis mu dal.
Moom tekki na dara ci faydu bi, tekki na fa dara, faydu gi, faydu Cheikh Ibrahima Niass bi, tekki na fa dara.
No, ñaar moo am. Dafa am kër maam Alaaji Abdoulaye, foofu maam Xalifa moo fay lépp, mu toog ci palaas bi, mët ko ci xam-xam, ci leer, ci mbaax, alhamdulilah. Mu am Medina Baye. Medina Baye, Baye Niass képp la. Léegi nag moom bokkut ci faydu bi. Moom baayam ku baax la. Baayam bi Sëriñ Tuubaa génnee àddina moo ko marché woon marché bu rëy bi.
C'est-à-dire?
Baayam bi Maodo génnee moo ko marché woon marché bu rëy bi. Maanaam ci gàttal daal, fooy xool nit ku baax rek, xool fa baayam. Pour wax ji gàtt, ñu avancé foofu.
Lu tax moom Moom nag yow, après yow nga ni moom day katt ci caga ji, naan ci sàngara si, yaa ko wax de.
Non, avant loolu maa ngi ñëw, dama lay expliquer. Moom bokkul ci faydu, moom lew na la bokk.
Nga ni baayam dafa baax, moo defal lii, defal lii.
Waaw, baayam moom ci ñi gën ci mbindéef fi la bokk, wax dëgg neex Yàlla.
Naka la baayam bokk ci gën, moom muy jur luy mànde ka katt caga? Comment est-ce possible? Yaa ko wax de, sa wax la yow.
Tekkiwul ne di nga am doom. Yonentu Yàlla Eesa baax na bay faj ku dee te mësta am doom.
Yow nga baax tekkiwut ne da ngay jur ku baax. Yonentu Yàlla Nuux ak Luut ñoo gën wàlli wi yonentu leen te jur neen doom yi bon. Li tax nit baax mooy xol bi, làmmiñ bi, jikko ji. Ñett yi buñ baaxee borom baax na.
Yow dama lay laaj, yow cheikh bi, yow laa wax de, waxuma dañ ma nettali wala nee nañ. Yow da nga mës a gis, yow si sa bët, yow si sa bët, yow mës nga gis Khalifa Niass di naan sàngara? Yow mës nga ko gis yow?
Déedéet.
Kon yow mosoo ko gis muy naan sàngara. Kon yow naan sàngara gi nga koy jiiñ ay dégg la wala ay paccafa, mosoo ko teg ca bët yow.
Ok, yow mus nga gis kaaba gi?
Kaaba gi gis naa koo gis.
Non, loolu du question bi. Yow mës nga gis kaaba gi? Comme ni nga ma laajee, dama honnête, ma ne la non.
Ay image di vidéo kaaba gi, ñun ñëpp xam nañ ne am na nag, vidéo yaa ngi fi.
Tons, soo bëggee ñu waxtaan, lii mën naa ko. Ni ma la tontoo.
Mësuma koo gis, waaw, mësuma koo gis, mësuma gis kaaba gi, mësuma gis kaaba gi.
Merci, merci beaucoup. Mais xam nga ne am na.
Waaw, parce que dama gis image yi.
Non, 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 baal ma dimbale la li tax nga xam ko. Ñoo nekk ci benn ligne, ngeen juboo rek ba live bi jeex. Gisoo kaaba gi yow.
Waaw.
Waaye xam nga ne am na. Parce que ñetti xam-xam
ak ni ma
xelmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin. Ceeb ba nga pompiteer, maa ngi ñëw. Pompiteer ba nga doon defar di ko lekk, xam nga ne pompiteer la, waaye lam saf yow yaa ko xam, ñun ñi ko gis xamuñ ko. Cafka gi yow yaa ko xam ndax yaa ko lekk. Loolu xam-xamu boppam la. Man xam naa ne Tons doon togg pompiteer, wan nga ma li nga ci def, ni la ko madame jàngalee, ma gis ko, ma xam ne lekk nga pompiteer, waaye cafka ak pompiteer gi nag yow la, boobu du man.
Ak ban?
Boobu benn xam-xam la, mooy dernière. Léegi ma gis la nii rek, loolu beneen la, ma xam ne lii am na te gisuma ko, mooy mu jóge ko ci lu wér. Mu ngi mel ni tey yow, waaw, moom laa la, mu ngi mel ni tey yow nga mën a waat ci Yàlla ne bopp Cheikh Ahmed bi dafa rëy, nga mën a waat ci Yàlla ne moom bëñam yi dafa tasaarooy ni bale woon ak kanam gi comme dëxin bu fanaan. Loolu yëpp mën nga ko waat te gisoo ma, dag maa gis ci image.
Léegi maa gis image te ñëpp ko gis.
Léegi xam nga yow waruma la jaral fen.
Waaw.
Ok.
Après nga wax ma yow lan, yow si lan nga teg ni Ahmed Niass, Ahmed Khalifa Niass day naan sàngara.
Seetal li ma la yónnee.
Mais
seetal li ma la yónnee rek.
Waaw, moom laay xool tamit, ci iPhone bi laa koy xoolee. Si iPhone bi nga ko envoyé wala ci S24 bi?
Xoolal rek, dina ñëw léegi.
Grace, yow tamit, attends, attends. Si foo ma ko envoyé?
Xaaral, mu ngi load, des na
Non, envoyé ma ko ci iPhone bi te nga bàyyi S24 bi. Ma instant yi iPhone bi laa yore, iPhone bi laa yore. Waaw, ok.
Bul wax de, xoolal rek noppi, man dinaa wax.
Mooy yéen, man dinaa wax. Subhanallah.
Moom la wala du moom? Moom la wala du moom? Bu ma la jaral fen.
Subhanallah. Ay lu ma dugal ci lii, ay lu ma dugal ci lii, ay lu ma dugal ci lii.
Man su ma toogee di war a làng ak nit rek, dama taxaw ci xeer ba pare na la kaa ñu sànni wante. Yow nag booy rappi rappi foog ne kii pare naa ci yow bu yàgg. Bu ma la mënta duma, duma xeex ak yow. Ak ku mën a doon nag, bu ma leeree ne yaa ma mën, damay raxasu ndànk dem toog noppi. Mais su ma toogee rek taxaw naa ci xeer ba pare na la kaa ñu sànni wante. Booy ñëw ma téegal la.
Amut lenn loo xam ne waxal naa ko Ahmed Niass luy fen, amut.
La ilaha illallah, subhanallah.
Damay taxaw ci xeer ba pare téye na la kaa ñu sànniwante. Yow balaa ngay lappi lappi di xam naan xeer bi fii la ma dal ak moom, pare na ci yow ba dem. Waaw. Xam nga mënatoo wax te xam nga ne Ahmed Khalifa Niass laa la yónni, yaa ngi koy gis noonu. Nii laa téye preuve yi muy yàq lu bon ci Sëriñ Bamba, waaye respecté murid yi du tax ma génnee ko, du ma waxantu. Moom la. Di nga jeexal ndox mi te jommi amul heure. Di nga jeexal ndox mi, jommi amul heure. Warut ma woon a tooñ, daf ma waroon a bàyyi ci suma bopp, ci suma jàmm. Def ma ko dara, man def ma ko dara.
Subhanallah. Sénégal mooy réew mu doxaan ndayam. Sénégal ay réew mu doxaan ndayam. Sénégal baaxul.
Dara laa ko deful, na ko doomam yéeg sëtam yéeg taalibe mi téye, mu bàyyi ma, mu bàyyi ma suma jàmm. Na ma bàyyi ci suma
sax rox saa taxul ma woo la. Man sax rox saa taxul ma woo la. Rox.
Loolu duma ci wax.
Lu tax doo wax sa rox?
Loolu laa préféré rek, maa moom suma bopp.
Man de ragal naa la de. Yow mii ragal naa, damay xaj, damay bañ nga xëy rek de song ma.
Non, man soo ma tooñu duma la tooñ. Man moom lu wax ji bari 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 bari.
Xaaral ma wër la ñuus La balaa ngay, non, balaa ngay jóg si man sax laa la wër ñuus la, comme ça doo ma tal. Yow wër la dina ñuus laay def ba pare.
Kay ma wax la dara de, ku ma mënti joteel ci àddina, yow yaa ma tooñ. Mais problème bi mooy soo ma tooñee ba pare, soo ma tooñee ba pare, dangay fàtte ne tooñ nga ma. Man gis nga lu ma waay def mu naqari ma, àpp naa ko 10 at. Su eboo si diggante bi tuddee wante neen doom di yóbbu wante neen Màkka, su ma la jekkoo ñaf sa ndey.
Dangay mel ni ku fàtte ba fàtte woo quoi.
Non, man duma def loolu, mais su ma mënta dóor duma fayu, dama naan tekk rek di encaisser, di la déglu rek di encaisser, di stratégie, di natt, di stratégie, di natt ba jekku.
Mais image yi foo jëlee Foo jëlee image yi?
Yaa ngi fàttaliku bi ngeen leen doon wax ne li mu xam Dakar dafa bari. Yow mii yaa ko doon wax, ma di la seetaan.
Dëgg la.
Nga ne leen li mu yor ci dossier dafa bari. Billaahi wallaahi tallaay, nit ñëw na suma live di ma saaga, sëriñ ba mu def profil li ma la yónnee noonu, maa ngi lu ko raw ci sëriñam, mais du ma wax. Koo gis mu dugg ci man nag xamul.
Mais est-ce que xam nga ni image, est-ce que xam nga ni naa ko benn affaire, gis nga image yi, boo defee erreur bu mu génn, est-ce que xam nga ni sa bakkan nga ci xott?
Man ma dee bu yàgg.
Ah, dama lay dama lay prévenir rek.
Man bonus la. Non, dama la bëgg a xamal ne man dee naa bu yàgg. Man lu ma dund bonus la.
Subhanallah. Man de toute façon image yi nu ma ko xoolee noonu laa koy kii si cheikh bi, après nga supprimer ko, dégg nga, nay leer. Yoruma image de, balaa ñuy wër image si man, man yoruma image. Image yaa ngi noonu, laalu ma ko sax.
Te xoolal, xoolal. Ëpp na lii.
Ah ma ko De, na leer. Man dama xamul ci lan laa dugg. Image yi nu mu ñëwee daal, man ma ngi nii. Waaw, ma ngi nii, man laalu ma, laalu ma, ma ngi nii. Cheikh bi, boo paree nga supprimer image, dégg nga, Ma ngi nii, laalu ma ko, ni ma ko joxee noonu laa ko ibbee. Jëlal say image, yorewu ma ci dara, soxlawu ma ko. Day leer, soxlawu ma ko de. Man sax rox saa taxoon ma woo la parce que yaa jox seen waa kër xaaru tabaski, mais yaakaaru mu yi nga may envoyé yoruma de, na leer.
Donc pour expliquer la ne bari na nit lu ma lay wax ni du caaxaan de, yàgg naa ko suma ay nit nga ñëw di ma saaga di xas sëriñ ba nga def profil sëriñ bi, su ma yëkkati woon téléphone am na ko noppil mu noppi, mais damay xam ne yow yaa toll foofu, xamuloo ma, xam xawma la, lu la neex rek ngay wax. Dama lay may loolu nga continuer, mais bés bu ma paree pour ñuus la, dama la naan ciix kepp la ñuus la.
Mais topp nag ay taalibu yaxuxu daf taxul nga toroxal sëriñ.
Non, xam nga man su may taalibe man duñu mus a tooñ nit, parce que dañuy toog ci yow ngay saaga seen sëriñ ñu lay may fleur, parce que man dama lay wan ne ki nga xam mu doon sa sëriñ ak ki nekk ci internet bi ñu koy saaga du benn. Bàyyi leen ñu saaga ki ci internet bi, yow nga jëriñoo sa sëriñ. Benn nit ki moo taxaw ci camp ba nekk policier, bu delloo ci kër gi simmi ko nekkatul policier. Kooku papa la, jëkkër la, day tëddee jabaram lu neex, mais bu génnee ba sol tenue, kooku policier la, nekkatul papaay kenn. Boo defoon lu bon yow miy jabaram mu war laa jàpp, dalay jàpp yóbbul yoon. Àdduna noonu leen ko war a comprendre ne